Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant suñu waajur yi, di ñaanal xalifa général des mourides mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, mu yàgg fi te wér ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di wax ne rek li Sëñ Abdoul Ahad waxoon, bu la Yàlla nattoo nga jiitu ci kanam nit ñi, da ngaa war a uti, te boo wutee nga am, te nangu koo séddale, te mën koo muñ. Donc loolu la Sëriñ Abdoul Ahad digle woon. Loolu nag mooy maandu ci séddale. Yàlla dogal na, defe naa wax naa ci lu bari. Génne nañ xaalis bi, jënd nañ ma ceeb bi, daara bi, muy ceeb bi ak diw gi ak suukar si, andi nañ ko, mi ngi nii. Danañ def 97 lieux de distribution, muy village yi nga xam ne dafa bootu ci commune Touba, te nga xam ne fenn fu ci nekk am na quota, ab cër buñ ko farale, ñu war ko yóbbu foofa jox ko waa gox booba, muy village yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak yi nga xam ne ñi ngi bootu ci commune bi te nekkuñ ci biir dëkk bi. Def nañ programme bi ci bu demee ci village bi naka lay demee. Képp koo xam ne ab chef de village nga, woo nañ la waa dëkk ba, yëkkati programme bi, wax ko chef de village bi ne ko boo demee da ngay yow yaay président commission bi da ak délégué de quartier bi ak élimaan ja fa nekk ak ki jiite ndaw yi te nekk foofa ak ki jiite jigéen ñi, moo xam bàjjanu gox la, moo xam présidente groupement des femmes la, ak représentant commune. Bu fekkee conseil dëkk na foofu, ab conseil dëkk na foofu, moom lay commune bi délégué. Bu fekkee ab conseil nekk fa, commune bi dana délégué ku fa nekk. Loolu la ñu def. Wax ne leen bu ngeen koy séddale na ñooñu ñëpp toog. Bu ñëpp toogee, ngeen xalaat ñi ko yeyoo foofa, ngeen jox leen ko ci procédure bi ñu waxoon. Kenn ku ci nekk turam, santam, ne turu soxnaam ak numéro carte d'identité am, numéro téléphone am ak liñ ko jox ci, moo xam ceeb la, moo xam diw la, moo xam suukar la. Loolu wax nañ leen ko, def ko ay bulletin, kayit yu leer, jox leen ko. Xamal ne leen bu ngeen ko defee ba noppi, bu ceeb bi nag du lu ñuy dugal ci magasin, du lu ñuy dugal ci biir kër gi, nañ ko teg wàcce ca pénc ma wala ca jàkka ja, nit ñi daje fa séddoo ko, ku nekk la nga ci am nga yóbbu ko, du lu ñuy fat. Yooyu procédure lañ leen tegal. Woo leen kenn ku ci nekk, leeral la ko, wax la ko, jox la kayit bi, yëkkati bon bi nga xam ne moom ngay jëlee sa bagage, jox la ko, comme nii mu nekk ci oto bi. Buqatul Mubaarak ñoo ñëw nii indi seen bon, ñu jox leen seen 120, jox leen seen suukar, jox leen seen diw, jox leen seen ceeb. Donc dëkk yi wala noonu la valable ci mboolem 97 dëkk yi nga xam ne maanaam ay barab la yu ñuy séddalee te ay villages yoo xam ne nii yu ñu reconnaître la ci dëkk bi. Loolu nag bi ñu ko defee ba noppi, ñu def commission. Président commission sociale mooy président commission bi nga xam ne moo koy séddale. Professeur Ndiame Ndiaye moo ko jiite, ànd ak kilifa yu bari, ñu ngi ci mën nañ 16 nit. Ñu def commission du suivi. Commission du suivi, président Moustapha Gadiaga mi nga xam ne conseiller di adjoint maire, nekk président commission finance ci commune bi, moom moo jiite commission du suivi bi. Mbooloo la def ne mën nañ 16 nit. Commission yëpp nag ak commission de communication bi nga xam ne El Hadj Ndiaye moo ko jiite, juróom-ñaari nit lañ. Waaye mbooleem commission distribution ak commission suivi yëpp, police ak gendarmerie ak représentant sous-préfet day ànd da cee nekk. Ci fépp fu ñuy dem ñu ànd ak ñoom. Wutal nañ leen moyen yoo xam ne fépp fu ñuy séddale war nañu fa mën a dem, danañ fa dem ba àgg, xool nañuy def, xool lañ def, bu xool buñ noppee ñu xam ne noppi nañ. Bu ñu noppee nag, chef de village bu nekk wax nañ leen ne na nga tënk mbooleem ñi nga jox, tur yi ak sant yi ak ni nga ko joxee, def rapport bi ak liste bi, indi ko fii ci commune bi avant le 30 avril, loolu à 3 heures. Donc loolu tënkal nañ ko, waxtaan nañ ak ñoom ba jiboo, jël nañ daara bi daal, dund bi teg ko ci loxol ay gor ak i jullit ñoo xam ne yaakaar na ne nit ñu doy lañ, ndax képp kuy tànn, tànn ku ñëpp tànn, tànn élimaan ci ñooñu ñu tànn nga xam ne ay njiit lañ, jox leen ko, nee nañ ko jottali ci askan wi.
Abdou Lahad Ka en tant que maire, du ma ci recommandé ku Yàlla bind, du ma ci jël benn saako, du ma ci def benn saako. Ni ma walaabale ci man, noonu la walaabale ci keneen. Li ma waxoon, Sëriñ Abdou Lahad, li ma waxoon, da ngay nangoo wuti, te boo wutee nga am, te nangu koo séddale, te mën koo muñ. Loolu yaakaar naa ne ñëpp bàyyi nañ ci seen xel. Di ñaan rek lii nga xam ne moo tax ñu di ko def, Yàlla na ko fi sunu Borom génne ci darajey Serigne Touba mi nga xam ne lu nekk faj na ko, lu ne def na ko ba mu réew mi masaa toll fii. Daanañ ko ñaan, te suñ ko ñaanee mu may ñu. Donc kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm yéen waa presse bi, di xamal ne leen ñu ngeen liggéey ak commission yi nga xam ne tànn nañ leen, ngeen ko liggéey ko ba liggéey bi rafet, transparent, ñëpp xam ko, ndax nit ñi dañoo bëgg a xam, te ku xamul da nga wut, da nga wax loo xamul, te mën nañoo xam, parce que lu leer lañ bëgg mu am. Lu leer nag ñëpp ko mën a wax, dëgg la, dëgg moog jàng alxuraan moo am fu ne mënees na ko faa wax. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Commission bi démarré nañ tey jii, tey oto yaa ngi nii taxaw. Tey jii 30 dëkk danañ leen jox, danañ dem bu subaa dimanche 30 dëkk danañ ko yóbbu, bu altine 37 dëkk yi dana dem. Altine di site de distribution yëpp dana fa ceeb bi dana fa fanaani. Ku àgg nag mën ngaa tàmbali. Wax nañ leen du dugg ci magasin, du dugg ci kër. Dañuy dem woo commission bi, ñu def liggéey bi, liggéey ko mu jeex, ñu bind ni mu demee, indi ko ci commune bi, ci service bi nga xam ne mooy service comptable matière, jox ko ko. Bu ñu noppee mën a def suñu rapport final, xamal askan wi ne nii la ñëwee, nii lañ ko joxee.